Mbokku Sénégal, jërë ngeen jëf. Mbokku internet BP Actu yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme BP Actu. Yaakaar naa nag Amina, tey la mardi 4 janvier. Dafa mel ni nag tey depuis ba at bu bees bi ñëwee ba tey, tey mooy revue de presse bu njëkk. Ma lay nuyu, di la ziar, di la ndokkale ci at mu bees bi.
Di la ndokkale bu baax a baax, Boucar Ndour, di ndokkale képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu. Comme ni ñu ko gisee rek, at dafa long, nekk na loo xamante ni 365 jours la, bés bu nekk nit ñi di jàpp seen connexion, di dugg ci réseaux sociaux yi, di la suivre. Donc dañ leen di ndokkale, naan leen gàcce ngaalaama, di gàcce ngaalaama suñu bopp. Ñun ñu ci dul jóg benn yoon te duñ ci dakkal.
Noonu la demee rek, moo tax dañ koy njëkkee rek ak journal Libération. Journal Libération nag xëy na rek di wax ci ab kawteef bu am fële ca diwaanu Yoff. Mu mel ne nag tey ab xale bu góor daal moo fa faat moroomu xale bu góoram, Amina Ndiaye, moom nekk lu doy doy waar.
Comme ni nga ko waxee, d'après li nga xamante ni moom la révélation journal Libération daal di amal, nee na ñaar la ñoo xamante ni dañoo sàccoon 20 000 francs CFA ak benn téléphone. Ginnaaw bañ ko sàccee nag, coow lu jub seen biir, maanaam daal ci wàllum ci ku ci nekk niñ ko naroon a départagé. Naka noonee nag la coow bi jógee seen biir, kenn ñoom ñaar ñu daal di joxante rendez-vous guddi ca diwaanu Ngor ngir régler foofu noonu li nga xamante ni moom moo di seen contentieux. Ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ousmane Diop daal di jël li nga xamante ni moom moo di paaka, daal di koy rendee ki nga xamante ni moom moo di Falilou. Ci saa si mu daal di ñàkk bakkanam. Noonu la mbir mi demee, waaye ba yoon teewee sur les lieux, fekk nañu ci poosu defkatu ñaawteef bi boobee lu toll ci 10 cornets de chanvre indien yoo xamante ne yoroon na ko. Et c'est pas la première fois, nee na ñu yoon mosoon na koo teg loxo ci atum 2020 pour agression.
Pour agression, mu nekk lu doy doy waar. Waaye ba léegi rek dañuy desene si journal bi nga xamante ni rek moo di journal Libération, ba tey rek ci mbaalum kawteef. Lii nag braquage la à main armée fële nga xamante ni rek moo di sa Njaxiraat. Mu mel ne daal am na ñoo xamante ni daal am na sax kuñ si jàpp.
Am na kuñ ci jàpp, comme ni nga ko waxee rek, braquage avec arme moom moo amoon fële ne la ci diwaanu Ñamaxit, ñaxiraat du moins. Ñi nga xamante ne ñoo def mbir ma nag, non seulement teg nañ leen loxo, waaye tegaale nañ loxo benn koo xamante ni daal mën nañ koo jàppee gone gone, ndax 21 ans dong lay toll. Moom dañoo fekkoon mu yor li nga xamante ni moom moo di arme artisanale ci ay loxoom, teg ci tamit yoroon li nga xamante ni moom moo di ay munitions pour arme.
Ay munitions pour arme de calibre 12 sax la journal bi bind. Waaye ba dégg rek si journal Libération, mu mel ne nag douane moom ren si recette yi nga xamante ni rek moom mooy recette 2021 mobilisé na lu tolloog 1776 milliards. Mu nekk nag ay koppar yu takkoo takkoo takko.
Koppar yu takkoo takkoo takkoo. Ginnaaw bañ ko xayma, ki nga xamante ni moom moo leen jiite daal dinay def li nga xamante ni moom moo di jàngat bi. Nee na lu toll ci 155 milliards de francs CFA de plus la ñu tegaat loxo ci année bii nii que année bi nga xamante ne ci la ñu génn, muy année bu 2021.
Muy année bu 2021 daal. Mu mel ne nag tey ba léegi rek, Amina Ndiaye, noonu la ñuy daal di def, jàll di jàll si journal bi nga xamante ni rek moo di journal Vox Populi. Vox Populi nag Serigne Mbacké Ndiaye rek la xëy di dalal. Mu mel nag moom mu ngi avertir duo bi nga xamante ni daal jàpp na ne diggante Diouf Sarr ak Amadou Ba, jàpp na daal ñoom ñaar ils sont condamnés à gagner ensemble ou périr ensemble.
Gagner ensemble wala périr ensemble, loolu la Serigne Mbacké Ndiaye daal di yëkkati ay kàddoom wax ko ci li nga xamante ni moom moo di localu Dakar bi. Gis nañ ni kii nii di ministre de la Santé et de l'action sociale Abdoulaye Diouf Sarr bokk na ci candidat yi nga xamante ni ñoom ñooy jongante poste boobee. Amadou Ba tamit mi ngi ci wetam di ko feelu. Nee nañu nag ci li nga xamante ni moom moo di wàllu maire bi, dañoo war a am koo xamante ni d'après Serigne Mbacké Ndiaye dafa capable yëkkati kàddoom di wax ak nguur gi, waaye nekkul koo xamante ni buy wax rek day daal di dellu ci li nga xamante ni moom moo di institution yi pour mën a am li nga xamante ni moom moo di arme de guerre. Waaye namit nee na choix wu premier ministre bi nekk na loo xamante ni jamono jii nii dañ ko war a saytu, saytuwaat ko, ba tax na ki nga xamante ni moom moo ci nekk le mieux placé du kenn ku dul Amadou Ba.
Du kenn ku dul Amadou Ba. Ba léegi rek dañuy desandi ci journal Vox Populi, xëy na tamit rek di wax ci li nga xamante ni rek mooy maanaam tey transport clandestin de passagers yi ñu jàpp ne maanaam tey mooy maanaam cak-cak yi. Mu mel ni gouverneur bi moom jàpp na ne loolu moom maanaam gouverneur bi daal d'accord si.
D'accord ci li nga xamante ni ñoom ñoo di Jakarta yi def taxi ci région de Dakar, ndax jàpp na ne Dakaru Ndiaye déjà xat na xat boo xamante ni pour que oto yi circule normalement sax dafa nekk tout un problème. Takk der yi dañuy wër di gérer li nga xamante ni moom moo di circulation bi. Donc dootuñu nangooti benn yoon benn deux roues di def li nga xamante ni moom moo di takk, moom moo di taxi. Bépp deux roues boo xamante ni da ngay daw, ñu gis nga daal di yëpp benn nit ci ginnaaw, takk der yi dinañ la arrêté, soit mu nekk sa mbokk wala mu ñàkk nekk sa mbokk. Bu boobaa dina am daan yoo xamante ni dinañ ko teg sa kaw. Maanaam daal taxi fii nii ci région de Dakar moom moo fi daal di jeex.
Moom moo fi daal di jeex. Loolu daal la demee, Amina. Ba léegi rek si journal bi nga xamante ni moo di Vox Populi, xëy na tamit di wax rek beneen arrestation boo xamante ni tam amalaat nañ ko fële ca état civil bu Mbacké.
État civil bu Mbacké, gis nañu nag ni njëkkoon nañ fa arrêté ñaari personne.
Ñuy amal li nga xamante ni moom moo di seen arrestation ak seen jugement, yamatu fa yoon daal di fay tegaat leen loxo ñeneen ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir. Waaye ci ñiñ fa teg loxo, gis nañu kenn koo xamante ni nag ab benn ni ñu koy waxee sax benn Nigérien la bu nekk seen biir. Naka la ca takkee nag, loolu mooy mbir mi te xam naa journal bi na ci ñëwaat.
Dina ci ñëwaat, dina si gën a yaatal moom journal bi. Waaye ba léegi rek noonu la ñuy daal di def rek, daal di jàll na si journal bi nga xamante ne moo di journal L'Observateur, di xëy na tamit rek di wax si li ñu ko mën a waxee rek Aïssa li nekk ban ab étudiante boo xamante ni tey fii la réeré woon si Ndakaaru, waaye daal dafa mel ni Côte d'Ivoire la feeñe, muy lu doy doy waar.
Mu nekk ab étudiante bu ESP, école supérieure polytechnique bi nekk ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar. Aïcha Ly nekk étudiante en même temps bu toll ci bu nekkoon ci deuxième année. Moom nag àllarba ba mu waree dugg 8 heures, 6 heures 45 la quitté woon seen kër, tàggooy juróom bu jigéen dem, waroon a wàccaat 16 heures ñëw ci kër gi. Ba 15 heures jotee, yaayam jot na ko téléphone, ñoom ñaar ñu waxtaan ba noppi, waaye boobee la gëjee xam kii nii di doomam Aïcha Ly ci lan la nekk, ba nit ñu jaaxlee jàkk ba woo ay imaam ñu ñëw foofee di fa wàcce ay kaamir. Naka la ñu tàmbalee kaamir yi rek, téléphone am sonné, ñu gis nag mu nekk numéro boo xamante ni indicatif bi nekkul indicatif Sénégal. Aïcha Ly daal di ci wax, daal ni yaayam nag gaaw ñëw jële ko fi mu nekk, ma nga nekkoon ca diwaanu Côte d'Ivoire. Question yi nag bari na, ana lan moo yóbbu Aïcha Ly ba diwaanu Côte d'Ivoire? Question yi ko yaayam laaj, tontoogu ci benn réponse bu précis, parce que mi ngi naan moom sax xamul nan la def ba daal di atterrir ca diwaanu Côte d'Ivoire. Takk der yi ñoom ci saa si ki nga xamante ni moom moo ko joxoon téléphone pour mu woote, dañoo lijjanti ba mu daal di dem ci benn nijaayam bu nekk ca diwaanu Côte d'Ivoire. Waaye li wéete woon mooy Aïcha Ly mi am na réponse yu bari yoo xamante ni war na koo jox waa Pikine Icotaf, war na koo jox way juróom, waaye war na koo jox képp koo xamante ni jaaxle woon na ci dem bi nga xamante ni moom la dem. Ginnaaw loolee tamit nag yemul foofu, am na ñenn ci gynéco, non non, excusez-moi sax, ñenn ci psychologue yoo xamante ni def nañu jàngat, nee na ñu ci bari dañuy fugge jamono ji ndax situation bu metti bi ñu dund seen biir famille.
Ndax situation yu métti yi ñuy dund si seen biir famille. Waaye ba léegi rek beneen situation nga nii rek, mu nekk tamit Covid bi nga xamante ni tey moo di Covid 19. Mu mel ne nag tey Omicron bi moom maanaam mu ngi yëngal dëkk bi, parce que jàppal nañ ne presque 1000 cas en 72 heures fële nga xamante ni rek moo di sa couche.
Dañ ko doon caaxaane, waaye moom caaxaanewul nganale bi nga xamante ni nganale ko nganale ne ko boppam ci réewum Sénégal. Omicron bi, plus de 1000 cas yoo xamante ni am nañ ko en moins de 72 heures. Looloo waral nag docteur Badara Ly nekk directeur bu COUS yëkkati ci ay kàddoom, nee na nag dañoo war a situé wu fi li nga xamante ni moom moo war a nekk ci seen défi.
Si seen défi. Waaye nag beneen defee ngi nii rek bu président Macky Sall di amal, mu nekk nag port de Ndayane. Jàpp na ne moom port bi dina rey maanaam concurrence bi nekk ci sous région bi.
Pose de la première pierre bi dafa mel ni nag amal na ko pour li nga xamante ni rek moom moo di futur port bu Ndayane. Macky daal dinay livrer li nga xamante ni moom moo di détail projet mi, waaye yemul foofu tamit nag, nee na port de Ndayane dina rey bépp concurrence boo xamante ni dafa ñëwoon nekk ci sous région bi.
Nekk ci sous région bi. Lii tamit Amina Ndiaye, beneen kawteef rek, mu mel ni tey maanaam tey benn camarade boo xamante ni dafa rey moromam maanaam tey ak jaasi, mu nekk nag lu doy doy waar. Ado bi nag nee nañ 14 ans rek la am.
At bu ñu jógee rek, boo yaakaaree ne fa la meurtre di yem, ñu ni déedéet, 2022 ñëwagul sax, bakkan yi di tàmbale di tuuru nag. Li nga xamante ni moom moo di dispute bi amoon, dispute bu banal nag amoon ci diggante ñaari ado, kenn ki toll ci 14 ans, moom moo daal di égorger moromam bi ak benn machette ci coow boo xamante ni daal nekkul coow boo xamante ni jaroon na ko.
Nekkul coow boo xamante ni de jaroon na ko, waaye li tam beneen coow la, mu maanaam coow lu war a ndox si diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier. Moo tax nag journal bi bind Balla Gaye 2 autopsie d'une méforme diggante âge, poids, argent.
Waaw, ñu ci bari nag dañ ne Balla Gaye 2 entraîné wul, ndax ba mu sumee ko dañoo gis ne am na biir loo xamante ni daawuñu ko gis ci forme physique am. Teg ci tamit nag combat bi ñëw demeewul noonu, ñu ci bari di ko dut baaraamu tuuma digganteem ak Bombardier, ndax nee nañu booy dem ci combat de revanche yow yaa ko war a moom, sinon rek boo bàyyee sa loxo confirmation lay daal di doon ci sa adversaire. Te li ñu gis ci Balla Gaye, ñeneen ñi nee nañu non seulement jël na âge, am na poids bu mu indaale, waaye tamit nag xaalis bu bari bi dafa mel ni daf koo tàyyelloo.
Dafa mel ni xaalis bu bari bi da koo tayalloo, mu nekk nag lu doy doy waar. Noonu la ñuy daal di def rek jàll si journal bu Record, xëy na tamit rek di fësal ki nga xamante ni rek moo di ni ñu ko waxatee sax Cheikhou Kouyaté ak le président de la République. Mu mel ni nag tey Lions yi moom dañoo war a dem fële nga xamante ni tey moo di Bafoussam tey, waaye nag war nañ leen jox drapeau bi avant ñoo départ.
Avant ñoo départ dañoo war a dem gis suñu njiitum réew ca diwaanu Palais ba cet après midi. Bu ñu demee ñu daal di leen di jébbal li nga xamante ni moom moo di drapeau bi. Ci nataal bi ñu daal di ciy fësal Cheikhou Kouyaté, moom mi nga xamante ni moom moo nekk capitaine des Lions, moom ñu war ko koo jébbal. Ñu yokk leen jom, yokk leen fin nag ci kan bi ba ñu daal di koy gagné ak jàmm ak salaam.
Ba ñu daal di koy gagné ak jàmm ak salaam. Ñeneen keneen ñeneen a nga nii nag ñoo xamante nii rek ba léegi rek Maanaam dañoo war a gagné si jàmm ak salaam. Mu mel ni nag tey waa Paris, mu mel ni nag Paris fait le boulot, Mbappé voit triplé. Mu mel ni nag ñoom tamit waa Paris daal ñu ngi ci 16e de, maanaam Coupe de France 16e de finale yi la woon.
Waaw, comme ni nga ko gisee rek, noonu la demee. Coupe de France 16e de finale, Paris fait le boulot. Paris daal dinay wanewaat boppam bu baax a baax a baax. Mbappé tamit daal di ñëwaat lekk ci li nga xamante ni moom moo di ab triplé.
Mu mel ni nag tey keneen a ngi nii muy Boulaye Dia, nekk passeur et buteur fële ca Séville. Mu mel ni nag tey maanaam tey Séville ne lâche pas le Real, noonu la ko journal bi titré.
Séville ne lâche pas le Real. Boulaye Dia non seulement def na ci benn passe décisive, waaye tamit nag daal dina ci marqué ab but boo xamante ni c'était incontestable. Boulaye Dia fësalaat na boppam.
Fësalaat na boppam. Noonu la ñuy daal di def rek, daal di jàll si journal bu sunu lamb. Xëy na tamit rek di wax ci combat Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2. Moo tax mu jàpp ne le combat jànk ne s'impose-t-il pas?
Waaw, li woykat bi, taasukat yi, li ñuy faral naan ñi ni woon du fi am, ñii nañ nag nee nañu dina fi am tey jii. Burxaan moom nee na combat bi jot na, ñor na, nekk na combat bu nar a neex, combat boo xamante ne spectacle bi dina doy waar lool diggante Boy Niang 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye, ginnaaw ba ñoom ñaar ñëpp jugee ci li nga xamante ni moom moo di défaite.
Moom moo di défaite. Moo tax rek ba tey rek noonu la ñuy daal di desandee rek si journal bi sunu lamb. Xëy na tamit rek di wax ci combat yi nga xamante ni jàpp na ne maanaam combat ténor yi moom day gën di maanaam rek di décevant, mooy maanaam nit ñi daal ténor yi du ñu ñëw fi nga xamante ni fa la leen di amateurs yi di xaar.
Léegi amatuñu rag ba naaw, amatuñu songu dóor, amatuñu li nga xamante ni moom moo di ay xeetu daan yu neex yi amoon ci làmb, lu ci mel ne ay caxabal ak ñoomin seen yoo xamante ni mënuma kaalim. Loolu nag jamono ji dañoo gis ni disparaître na lool. Combat yu ci bari dañuy ñëw rek ñu daal di joxe ndam par avertissement. Mu nekk loo xamante ni commencé naa yóbbu désolation ñi nga xamante ni ñoom ñoo di amateurs yi, rawatina ñiy dagg seen ticket di fa dem saa su nekk. Ténor yi daal dañoo tàmbalee bàyyi seen loxo lool.
Bombardier nag, ginnaaw bi mu jógee ci Balla Gaye 2, mu ngi waajal jëm nag digganteem ak Eumeu Sène, Amina Ndiaye, mu nekk nag mois de mars bi ñu jëm, incha Allah.
D'ici 2 mois, incha Allah rek, Bombardier dina amaat beneen combat, cette fois ci digganteem ak Eumeu Sène lay doon, ñaar ñi nga xamante ni moom la ñuy woowee bête noire Balla Gaye 2.
Waaw, ñaari bête noire Balla Gaye 2 yu ñoo war a daje, incha Allah rabbi. Dafa mel ni leeral yi loolu moo si gënoon a fës.
Waa li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse. Yéen mbokk yi ñu suivre, jox leen dig daje bu suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.